Salaamaaleykum, Amadou Ndiaye Seck, garage Guédiawaye.
Léegi nan ngay dundee yow corona bi?
Corona bi, ni ñu koy dundee mooy ñun dañoo nekk si garage bu mag, te garage bi ñu nekk tey jii, lu dëkk bi métti métti, dañuy satisfaire population bi, te parce que garage bu mag nañu yor, dañuy liggéey nag, mais tey jii nag dañuy am njëriñ ci population bi, dañ leen di satisfaire. Gaa métti na, ñooy demee suñu ngor, di dem ak suñu perte, di dem ak suñu lépp, mais suñu garage bi dañ si satisfaire ñi nga xamante ni tey jii ñooy population bi. Tey jii ñun suñu zone dañ doon daw di perte, bu ñu xëyee sol 7000 gasoil, suñu wàccaalee 5000 maximum wala 7000 mooy su moom lañuy amaat. Lépp ngir état teg nañu coono nag, mais da nga koy maintenir di jàppale population bi, te parce que gaz bi ñu yor la. Teg si nag mooy tey jii secteur bi ñu nekk, nañ jàppale ñi nga xamante ne tey jii mooy kalandoo yi, te parce que metti na. Tey jii boo yebee quatre clients, soo tourné fii ñu jàpp la. Dañoo bëgg ñoom nu leeral ñu ba xam quatre clients yi dañ kaa lemele, dañ kaa yemale lépp wala yemaluñ ko lépp. Problème boobu am na déjà desi tey si ñun. Ñun isa ba tey ñooy perte, ba tey gañewul trois. Waaw, ñun ba tey ñooy perte, ba tey gañewul, te parce que trois clients nañ yëpp di perte, di ñëw, di perte, di dem. Kon nag loolu war nañ see dimbali. Corona bi nag ba mu commencé ba tey, jakarta yi sax am nan, jakarta yi sax jox nañ leen, musal nañ leen, mais ñun dara dugut. Ñun dañuy perte rek, te teewul dañuy xëy ko sóor bi mu doon am da koy perte, chauffeur bi da koy perte, ngir ñoom ñu jàppale leen si xeex bi. Mais xeex bi ñu jàpp boobu ba tey ñun dañ see gisagul suñu benn njëriñ. Kon nag ki nga xamante ni tey ji day perte ngir di la dimbali sa xeex, kon tey ji boo dee ba xaw a jakasndiku tuuti, da nga naan ko: "Ah sa waay, lii kat li ma jëloon si yow delloo naa la ko, kon ko mënoo maa jox lépp." Mais nanu dimbali si loolu. Suñ ceebee, suñ dëwlin bi nag nan nu si musal, te parce que ay borom kër nan, ñun ay borom kër nan. Kon tey ji garage bi nga xamante ne tey ji mooy garage Guédiawaye, lépp lu ñu waroon a jàppale état bi jàppale leen, te parce que gaare wuñ suñuy oto, dañuy perte, di génne suñu kees, di investir, di perte ngir jàppale ñoom ci corona bi, mais ba tey dara yëngatuwul. Ñun moom fii noonu la ñuy dundee, te parce que duñ taxaw, ñun moom ay baafaal nan, duñ taxaw. Mais ceeb beeg diwlin bi nag bu nga ko fàttee ak sunu carte client nu delloo nu ko, ñooy bëgg a dee.
Salaamaaleykum, man la Boubacar Diallo fii si garage su Guédiawaye. Ñun bi corona bi commencé, suñu dirigeant wu garage yi jël nañu lu dem si ay 750 000 francs CFA, ñu jënd ko ay ceeb ak ay diwlin, ñu dimbalee ko garage bi. Xaaruñu si woon kenn, parce que feebar bi pour ñëpp la, kenn warutoon xaar sa morom, ñëpp a waroo jóg pour mu deñ fii. Ñu jël suñuy mesure, même am na si kees bi jëndoon nañ fi ay gel di ko jox chauffeur yi, comme ku yéeg, client bu yéeg nga jox ko mu diw, boo échanger xaalis bi, parce que médecin yi nee nañu tamit xaalis bi mun na nekk, feebar bi mun na nekk si biir kii bi, xaalis bi yëpp jël nañ suñ mesure. Mais nag ñun lu ñu sonal mooy instant bii nii couvre-feu bi ñu ngi doon tenir, mais lu ñu doon tenir dem na ba benn instant ñi bàyyi affaire bi tuuti, ñi ne léegi oto yi dañoo war a mun a yeb trois wala quatre, trois. Mais ñun personnellement, yow da ngay jóge fii di yeb trois personnes di dem ba Parcelle wala ba Guédiawaye, nga daje car rapide boo xamante ne wala Njaga Njaay boo xamante ne client yi nekk si kanam, kii day dugal oomam, kii dugal oomam, te loolu moo gën a nekk pëccëxoo ak ñun suñu oto yi. Man ñun xuloowuñu, xeexuñu, defuñu dara, xam nañ ne feebar la, situation oblige, te war nañ ko mun a def. Ñun lu ñuy ñaan mooy ñi dimbale ñu oto yi ndaw yi, ñi mun ñoo bàyyi ñi yab suñu quatre personnes. Comme que may nañu, ñi ngi dimbale population bi, amuñu licence, mais ñi ngi dimbale population bi, ñoom am nañ compréhension bi, te dañuy chaque mois ku nekk oto yi yëpp ku nekk day dagg 3000 francs droit de stationnement. Loolu yëpp pour dimbale état bi la ak dimbale population bi. Ñun tamit lu ñuy ñaan, suñu doléance mooy lenn kese, ñi may ñu te Yàlla tax ñi yab quatre personnes, ñi mun a nekk même bu ñu amul 100 % li ñu doon am, ñi am 50 % yi. Ñun loolu rek la ñuy ñaan Yàlla.
Salaamaaleykum sëñ bi, tur bi naka la?
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Mbacke Dieng laa tudd.
Serigne Mbacke Dieng, yow chauffeur nga fii nii?
Waaw, fii si garage Guédiawaye.
Bëggoon xam léegi yéen nan ngeen dundee corona bi ak seen chiffre d'affaires. Xam nga clients yi tam dañ ko wàññi woon, léegi yéen nan ngeen ko dundee?
Waaw, dund ko dund bu metti rek. Waaw, ndax corona bi ni mu ñëwee ak ministre bi ni mu congee chauffeur yi, ni oto bu daan yeb quatre personnes léegi da ngay yeb deux. Man personnellement man dama gaare woon sama oto 2 mois presque gaare, dama gaare sama oto, liggéeyu ma. Am na si ñoo xam ne mën nañu ko joobee, mais man personnellement man c'est que man lu ma arrangé du ma ci dugg. Ba ma xamee ne lii arrangé wu ma, deux clients nga daw ak comme tarif bi Boo daan yebee presque nga daan yebee 2400, ñu mu di ko di wàññi ko, diminuer ko, wàññi ko ba 1500 presque lay doon wala 1400. Day am ay gàllankoor daal da ciy am par rapport ak liggéey bi nga boole dafay boole yeneen ñaari coow, ndax bu ñu nee corona am na, nga bëgg di yab ay client, ngay encaissé ay paas, ñaar day am façon yaa ngi ci feebar bi, da ngay boole di ànd ak feebar bi à chaque moment. Feebar bi moom munoo cee rëcc, munoo cee mucc.
Léegi yow, après bi ñu wàññiwee chiffre d'affaires bi noonu, nga gaare sa oto, yow nan nga doon def pour dundal sa njaboot?
Pour dund sama njaboot, waaw, man nag xam nga man célibataire laa, célibataire laa. Non, du ma ne sax man awma soxla, mais am naa ay soxla, mais samay propre besoin am na benn instant boo xam ne presque li ma dencoon daal laa doon lekk, li ma dencoon laa doon lekk. Presque sama oto gaare naa ko 2 mois, dama ñu obligé oto bi sax nga obligé jaay. Fi mu toll nii maa ngi nii toog.
Léegi kon yow amoo woon beneen activité boo xam ne ni mën na la indil benn bénéfice, benn rentabilité?
Non, man moom amoon beneen activité boo xam ne dama ci doon am bénéfice, déedéet. À chaque moment damay génne mais dara duggul. Waaw, durant 3 mois yëpp damay génne mais dara duggul. Waaw, chaque jour may génne nag, chaque jour may génne mais dara duggul. Moo tax wax dëgg Yàlla coronavirus bi moom moo lii laal nañu trop, laal na chauffeur yi trop. Waaw, képp ku waxul rek ma ku njëkk a yooxu rek da ngaa ragal. Waaw, sikki ma lakkandoo.
Waaw, Esprit Citoyen mu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf.
Ñu nag ñoom la suñu biir.
Cheikh Amar Ndiaye.
Cheikh Amar, léegi yéen en tant que chauffeur, nan ngeen dundee coronavirus bi ak seen i clients yi ñu wàññi ak seen chiffre d'affaires yi nga xam ne baissé na, nan ngeen ko dundee?
Waaw, métti na lool, métti na lool, ndax saa su ne yaa ngi jàngante problème client yi. Boo yokkee paas bi, boo doon fay 600 nga xëy ñoo ne 750, ñu ne noonu ngeen bëgg lu yomb. Yaa ngi dégg, yaa client yi sax bi ngeen xuloo, dañuy xuloo client yi, ndax client yi du ñëpp ay comprendre. Dañuy xam ne ñii dañuy profité ci corona bi, yaa ngi dégg, te fekk demeewul noonu. Ñun li ñuy daw nii, 750 yi ñuy daw nii, amuñu si dara pour téye client ak téye suñu garage moo tax. Ndax tey jii nii mën nañu def comme kii ñu def nii, gaare oto, gaare suñu oto, mais boobaa ñun dañuy am double pertement, ndax ëllëg bu fi corona bi jiwaatee, client yi li ñu doon am dootuñu ko am, ndax ñëpp dañuy daw. Mais force ñun ñu liggéey, ndax ñun ñoo si ci garage bi, yaa ngi dégg, lu métti métti métti, même bu dee lii di perte sax, ndax pour garage bi moo tax. Ñun liggéeyuñu pour am instant pour corona bi, liggéeyuñu pour am, dañuy liggéey pour téye garage bi, ndax ñëpp xam nañu carrément fii la ñuy duggee. Tey mënoo xëyee yokk paas bi rek nga ne arrangé ma gaare sa oto. Bu ñëpp defee ni ñooñ, kon kenn du dem. Te ñaan na Yàlla corona bi jógee fi, te bu corona bi jógee tamit, après client yi nga daan gis doo leen gis, client yi nga daan gis doo leen gis. Léegi nag te boo xoolee 750, benn client bu ne 750, ñaari client 1500, nga dawal fii ba Parcelle, yaa ngi dégg, ça dépend jàpp ci yoon bi ak sa oto li ci yàqoog. Te yoonu Malika ba Kër Moussa gis na ni mel, yoon bi baaxul. Instant ñuy dugg si nawet, boo xoolee li ngay daw lépp, boo dawee ba wàcc, boo ko gisee xaalis ba wàcc, 7000 nga am wala 8000, nga sol gasoil. Borom oto bi soo ko joxee dépasse, boo ko joxee li ngay versé, ndax versement moom amul, da ngay daw loo am yóbbu, boo séddoo ak moom doo am loo dépassé. Kon yow li ngay liggéey pertement la dikkee, mais sa faute nga def ko. Ndax lu tax? Ndax il faut nga téye sa client, il faut nga téye sa client, ndax tey jii ni yow fii nga am moo sa bureau, lu métti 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 da nga koy gérer par rapport ak keneen koo xamante ni kat su gisul lu mu xam day gaari otoom, ndax kooku moom moom oto. Mais ñi nga xam ne moom suñu oto dañuy daw di verser, mënuñu gaari suñu oto. Loolu mooy problème bi.
Esprit Citoyen mu ngi lay jaajëfal.